Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci BNTV Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp. Tey nag mu am tiis bu mag bu rëy bu am fii ci Kër Mbaye Fall Toolu Diass, ci quartier bu ñu naan Mbao Concorde. Li fi xew nag, benn xale bu jigéen lañ fi daal di faat nag fii ci Kër Mbaye Fall, rayin bu ñaaw, rayin bu metti, jam ko paaka mu daal di jaare fa ñàkk bakkanam. Nee na nag benn xale bu góor bu ñëwoon ci kër gi, ñu am ay jàppante ba xale bu góor bi jël paaka daal di koy jam ci booru put gi. Foofu la xale bu jigéen bi di wuyoo Khady Ndiaye, toll ci 20 at, daal di jaare foofu ñàkk bakkanam fii ci Kër Mbaye Fall. Bi ñuy laajee nag kii di yaayam di soxna yaay Fatou, li mu ñu jot a nettali mooy dafa génnoon jënd ji ay garabam, bi mu ñëwee la yem ci tiis bu mel nii. Waa koñ bi nag gis xale bi di Khady Ndiaye daw génne seen biir kër, daw génn ci mbedd mi, daanu daanuwaat. Boobu la gëj a jóg nag. Bi ñuy wootee sapeur nag, laata sapeur di ñëw nag, waa koñ bi génn nañ daw, muy xale yu góor yi daal di koy téye, fas yéene ko dalal, di ko jàpp, di ko bës. Waaye nag bi diggante bi sapeur di ñëwee nag, xaw naa am ab diir sapeur door a ñëw. Waaye bi sapeur ñëwee tamit nag, fekk rek suñu borom def li gën ci moom, xale bi di Khady Ndiaye jaare fa ñàkk bakkanam. Noonu tamit si la sapeur tamit daal di wooyee police, ñoom tamit ñu daal di bàyyi ko fa ñu nekk, ñëw ci koñ bi di Mbao Concorde, ñëw def constat beeg yooyu. Sapeur door ko jël daal di koy yóbbu. Kon nag kii di xale bi di Khady Ndiaye toll ci 20 at, daal dinañ koy faat kon fii ci Kër Mbaye Fall Toolu Diass, ci quartier Mbao Concorde. Mi ngi am nag ni ki tey ji kon di samedi yemook le 9 septembre 2023. Xale bi nee nañu démb la daal di bàyyi ko fële ca Touba Mbacké ci màggal ga ñibbisi. Kon nag waa koñ bi yëpp di naqaru li fi am, ñi danga fuwaat rek kilifa yi ñu gën di sàmm seen ay doom ci ñenn ñi àndal ci mim réew, ñu xoolaat leen baax a baax, ndax xale bi ñi ngi naan Mbaaw la dëkk, ñi naan fee la dëkk. Waaye li ci mënta am rek, fekk yéen a ngi topp seen bi di BNTV Sénégal, daan leen eggal ci kër ga tamit incha Allah, jëral leen ñenn ci kilifa yi muy ci responsable yi, su ko defee ñu gën a waxtaan ak ñoom ci tiis bi dal seen kaw. Di ko jàll nag yaayam di suñu jigéen, di suñu xarit, muy soxna yaay Fatou Ndiaye, ñu ngi koy jàlle baax a baax, di ñaanal waajuram bi nga xam te ni bu yàggul rek la génn àdduna, moom it di Serigne Birane Ndiaye. Ñu ngi ñaan suñu borom xale ko ci àjjana firdawsi. Yàggul dara la waajuram bu góor génn àdduna, tey jii ci samedi bi la 9 septembre, boori 17 heures et quelque, xale bu góor bi ñëw fekk ko fii ci kër gi ci seen salle, daal di koy jam. Xam naa ne daal li ci nekk lépp bëri na, waaye comme police mi ngi def enquête, danañ déglu rek incha Allah ba xam fu wànnet di mujjee ak i gëtëm. Jërë ngeen jëf yéen ñuy teewlu ci BNTV Sénégal, cant ak ngërëm ñeel na leen.